Nag xaw na yàgg tuuti parce que mi ngi liggéey depuis 2012.
2012. Ci jamono élection.
Élection présidentielle 2012 ci la commencé liggéey. Suñu sœur bu ñu naan Binta Diop, envoyé spécial auprès de la Commission de l'Union africaine pour paix, femmes, paix et sécurité. Moo ñu indil initiative bi Sénégal 2012. Booba période pré-électorale bi tàngoon na. Sénégalais yi c'est yëngatu woon nañu, kuy jaboot rek sa xel ñaawoon na. Mu indil ñu ko fii Sénégal nag, mu nekk plateforme boo xamante ni association de femmes ak société civile ci biir Sénégal ak ci Afrique ñoo ci bokk. Mat nañu 50. Bi mu ñu ko indilee, ah, ñun tam ñu daal di koy rafetlu, daal di koy adopté, daal di koy organiser. Nag jox nag présidence bi suñu sœur bu ñu naan Penda Seck Diouf. Mu yore ko. Ñu di ci liggéey. Élection bu am rek depuis 2012 ba ci référendum bi, plateforme bi liggéey na ci. Ci jàmmu Sénégal, jàmmu askan wi. Ndax jàmm moo sakkan.
Effectivement. Alors ëttu jàmm, dama koy dégg souvent ngeen di koy wax ci biir seen kuréel googu noonu. Ëttu jàmm, boo leen doon xayma un peu Sénégal ci wàllu jàmm jooju, Sénégal ci élection yi nii ñuy jublu, est-ce que gis neen ne ëpp ëttu jàmm la?
Ëttu jàmm mooy suñu concept bi nga xamante ne ñun ci biir plateforme bi dañ koy teg bu moment élection yi ñëwee. Di ci waxtaanee lu jëm ci jàmm. Ëttu jàmm donc ak groupe de contact ay moyens la yoo xamante ni moom la plateforme bi di utiliser ci moment élection yi, même moment yi dul élection sax, ngir saytu jàmm ci Sénégal.
Justement, saytu bi def ngeen ko, est-ce que def ngeen ko déjà? Est-ce que boo leen ko defee itam ci daanaka 2 weer, 2 fan, yegg ci scrutin bi, est-ce que gis ngeen ne Sénégal daanaka yegg nañ ci ëttu jàmm complètement?
Jàmm du doy. Li ñu mën a wax, xam nga, mooy sénégalais yi jàmm la ñu xam. Waaye di leen ci ñaax wàññiwul dara. Ndax xam nga ku mel ni ndaw yi seen yaram dafay tàng, seen deret dafay tàng. Il faut que ay mag àndandoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom ngir lu ñu mën a bëgg rek ñu def ko ci biir jàmm. Ëttu jàmm nag dafa nekk benn concept boo xam ni plateforme bi ci boppam moo koy doxal. Benn cadre la boo xam ne dañ koy teg, nekk fa, duñ fa jóg, nekk ci biir di waxtaane jàmm, waaye yebal ay observatrices ak ay journalistes ci biti. Ñoom ñuy observer, bu amee loo xamante ni mën naa andi jiixi jaaxa, ñu relayer ñu ko en temps réel, ñu réagir ci pour rek jàmm am. Lépp jaar yoon, élection yi nekk ay élection yu leer, yu démocratique, yoo xamante ni Sénégal yëpp dinañ ci kontaan, te bu ñu ko weesew du indi jiixi jaaxa. Ndax xam nga boo gisee Afrique, lu ci baree baree élection weesoo ci la dëkk yi di tàng. Waaw, pour moytu loolu nag moo tax ñun ñu teg li ñu naan ëttu jàmm. Ëttu jàmm concept la, benn salle la boo xamante ne dañ fay nekk ñun mag ñi ak xale yi sax nag, waaye dañuy am ay observatrices aussi. Ay xale la ñu gën a doon, mais am na ay mag yu nekk ci terrain bi, nekk ci centre de vote yi, nekk ci bureau de vote yi, di échanger ak acteurs yi nga xamante ni ñoo fa nekk.
Alors boo gisee sax ma laajte boo gisee ma laajte question boobu, c'est par rapport ak li nga xamante ne moom ngeen di dox par rapport ak seen mission, c'est-à-dire yéen a ngi dem ci nit yi di waxtaan ak ñoom ngir jàmm law fi réew mi, n'est-ce pas?
lépp loo xamante ni Waaw.
Mais est-ce que waxtaan yooyu nga xamante ne yéen a ngi koy def mi ngi dugg ci nopp koo xamante ne mi ngi dégg ngir jàmm mën a sax ci réew mi, par exemple?
Waaw, mën nañu wax ne mi ngi dugg ci seeni nopp. Ndax ñi nga xamante ni demandé nañ leen audience pour waxtaan ak ñoom, muy parti yi, coalition de parti yi, ñu ci bare réagir nañu, dinañu recevoir pour waxtaan ak ñoom. Am nañu groupe de contact boo xam ne loolu rek lay dox.
Recevoir guñ leen?
Am na ci ñu ñu recevoir, am na ci ñu ñu recevoir gul.
Est-ce que mun nañu am à peu près ñan ñoo leen recevoir, ñan ñoo leen
Ah, je n'ai pas la situation. Mais yii passé daal, mën naa wax ni grande majorité bi recevoir nañu. Bu fekkente ne daal 100% la, da nga naan 90% wala plus de 90% pour recevoir nañu. Bi ñuy waxtaanee ak ñoom, déglu nañ ñu. Xam nañ ni ñun jàmmi Sénégal moo ñu tax a jóg. Te am nañ ci ndam. Ba tey jii sax plateforme yi xaw nañu bare tuuti ñi nga xamante ne dañuy def ëttu jàmm ci salle tudd ëttu jàmm, mais ay ëtt yoo xamante ne dañ ciy waxtaane jàmm. Muy lu ñu rafetlu nag, ndax xam nga lu baax moom du doy. Muy lu ñu rafetlu. Plateforme bare nañu fii ci Sénégal, bare nañu tam ci biir Afrique. Waaye ëttu jàmm moo ko jiite daal, moom mën naa daal moom mooy am initiative bi, moo teg concept bi, Am ci ndam, di ko sante Yàlla nag bu baax a baax.
Alors kenn naatablewul seen liggéey ci terrain bi, am na solo loolu, ndaxte jàmm, comme wax ni nga ko waxee léegi, du doy daanaka.
Wallaay.
Mais dañu seetlu ne daanaka même bu dee yéen a ngi dox ay mission wu jàmm, daanaka violence baa ngi fi ba tey. Loolee la moo ko war a mën a firndeel?
Waaw, waaye tamit c'est normal. Parce que xam nga doomu aadama moom day juum. Dafay juum.
Kon ay juumte la ñuy war a.
Waaw, ay njuumte, nit matul, dafay juum. Mais baax na bu nit ki juumee, am ñu ko jooyanti. Ñun loolu mooy suñuy tànk. Am na ñeneen tam ñoo xam ne loolooy suñuy tànk. D'ailleurs groupe de contact bi boo gisee day dem ci parti politique yi ak coalition de parti, mais day dem ci kilifa diine yi, kilifa aada yi ak képp koo xamante ne mën nga yëkkati sa baat ñu déglu la rek. Dañ fay dem di waxtaan ak ñoom pour ñuy waxtaan ci biir gox yi jàmm, di dox jàmm, pour jàmm ji mën a law ci élection yi ak bu élection yi weesoo. Ndax élection yi nag, wax dëgg Yàlla, ay fan yu néew la rek li ci des. Sénégal dafa war a nekk ci jàmm.
Effectivement, mais violence boobu noonu dama bëgg ñu taxaw ci ba léegi, ndaxte am na ci campagne bi, fës na loolu ci campagne bi. Am sax ñoo xamante ne ñuy génnee seen i armes foofee ca Bounkiling. Daanaka seetlu nañ ko fa ak feneen ak feneen, ñu seetlu ko ci réew mi ci campagne électorale yi. Loolu da nga bëgg a wax ne loolu juumte kese la si majorité campagne wala boog si campagne bi nu mu déroulé intégralement?
Njuumte la kay. Te xam nga ku juum, bu ñu la ko waxee da nga koy nangu.
Njuumte yi.
Waa, njuumte yi su baree, buñ ci waxee, suñ ci yëkkatee kàddu, mu wàññeeku. Bu fekkente ne woon njuumte yi dafa am te kenn yëkkatiwul kàddu, mën na am ñeneen roy ko. Mais su njuumte amee, kàddu yu jóg, njuumte yi dina wàññeeku bu baax a baax, mbaa sax mu dakk-dakk. Ndax tamit Sénégal pays de droit la. Ku def loo xamante ne waroo ko def biir campagne wala biti campagne, yoon dafay dal ci sa kaw.
D'accord.
Ah, kon nag suñu gisee yoon dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoo def lu mel noonu, nit ñi nga xamante ne ñooy seen ay naataango ci biir réew mi ŋàññi loolu, ah, ku ko doon bëgg a def dootoo ko xalaatati. Kon dox jàmm moom warul dakk, dañ ko war di continuer rek.
Kon daal dañ ko jàppee njuumte rek, après ñu avancé. Continuer.
Déedéet, duñ ko jàppee njuumte de. Gis nga ku juum, dañ lay teg li la yoon teg.
Yow, est-ce que seetlu nga ne loolu am na, yoon mi ngi teg def liggéeyam par rapport ñi nga xamante ne jàpp ngeen ni dañoo juum ci violence bi ñuy xamante ne ñu ngi koy def ci réew mi?
Ah, man de jàpp naa ni képp koo xamante ni kii def nga fi loo xam ne teggeeku na ci yoon, yoon dal na ci sa kaw, parce que ñi nga ko séqal duñ ko bàyyi noonu. Ñi ngi ko séqal duñ ko bàyyi noonu, parce que li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef ci tooñ ñi nga leen tooñ, dañ koy jël ba mu mat.
Fële ca Bounkiling, gis nañ ne population si boppam moo jóg ngir commencé lakk sax ay Jakarta ak mbir yu ni mel. Boobee taxawaay, boobee mbir, ban taxawaay yéen ngeen ci am, plateforme de veille?
Lu mbir yu mel noonu, dañ koy ñaawlu fu ñu toll.
Population yi ñooy jóg pour def justice ñoom seen bopp par rapport ak liy xew.
Population yi se faire justice nag moom gënul. Se faire justice gënul. Te xam nga mën nga tooñ, mën nañ la tooñ nga tooñar bi. Waaw, loolu na ko population yi di sóoraale aussi. Ku ñu tooñ am nga droit nag dugg ñu défendre la, jox la sa àq ak sa yelleef. Waaye ñu tooñ la nga tooñer bi nekkul lu gën de. Rafetlu wuñ ko ñun.
Effectivement, muy mbir yoo nga xamante ne daanaka gannaaw xibaaru marax yi dinañu ñëw gën koo yaatal ak ki nga xamante ni moo di Marième Diop Dieye. Moom nag membre la ci plateforme de veille des femmes du Sénégal pour la paix et la sécurité, c'est bien cela?
Oui.
Alors gannaaw xibaaru marax yi ñu ñëw gën a yaatal waxtaan wi ak moom ngir jàmm ak kaaraange kon gën a mun a am ci réew mi. À tout à l'heure. Asalaamaaleykum, dalati leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Marième Diop Dieye moom la ñoo dalal tey ci bloc d'information La Totale. Moom nag membre la ci plateforme de veille des femmes du Sénégal pour la paix et la sécurité. Ñu nar a waxtaanee lu jëm ci wàllum jàmm. Jàmm jooju nag daanaka soxla nañ ko, daanaka lu soriwul dara 2 fan kon ñu yegg ci li nga xamante ne moo di jongante palum député yi. Alors Marième Diop, ngeen di sàkku jàmm, ngeen di liggéey ngir jàmm sax ci Sénégal. Mais seen liggéey lan, nan ngeen di koy defee exactement ngir jàmm jooju mën a nekk ci réew mi?
Plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité dafay am fu mu sukkandiku ci liggéeyam, muy résolution 1325 du Conseil de sécurité des Nations Unies, bi nga xam ne dafa wax ne jigéen ñi dañoo war a bokk ci li nga xamante ni mooy indi jàmm ak waxtaan bu ñuy waxtaane jàmm, ak li nga xamante ni mooy tax tamit jàmm sax, muy consolidation de la paix, prévention, résolution et consolidation de la paix. Foofu lañ ko basé. Ci Afrique aussi ñu tànn ci benn instrument, bare na sax instrument yi, mais déclaration des chefs d'État et de gouvernement africains pour l'égalité. Foofu la ñu teg suñu action. Moo tax ñun dañuy liggéey ci jàmm balaa ñuy egsi ci vote. Ci cycle électoral bi yépp la ñuy liggéey ci jàmm.
Dañuy def ay message yoo xamante ni ñi ngi koy jëmale ci yenn autorités yi nga xamante ni ay organes yu bokk ci élection yi la, wala ay kilifa parti wala coalition de parti. Dañ leen di bind ay courrier. Dañ leen di yónnee ay message. Dinañ dox tam def délégation di doxi tànki jàmm. Bu fekkente ne élection amul, wala bu dee élection yaa ngi jub si te ñu gis ni yëngu-yëngu commencé na am, wala mën naa am, dañuy dox loolu. Te loolu mooy li ñu naan prévention. Bisu élection yi tamit dañuy déployer, comme ni ma ko waxee woon sànq, ay observatrices. Ñu nekk ci terrain bi ak ay journalistes di ñu relayer ay informations yoo xamante ni dañ koy ñun dañ koy traité. Waaw, ngir rek jooyante loo xam ni xaw naa dëng tuuti, wala nu nar a dëng, pour jàmm mën a am ci élection yi. Élection yi doon élection yu libre, transparente, nga xamante ni buñ ci génnee, c'est le Sénégal qui gagne.
D'accord. Est-ce que yéen a ngi ñëw un peu ci cause violence yi? Parce que dañu gis ne violence temps yi dafa commencé lalu carrément ci réew mi, rawatina ci élection buy ñëw. Est-ce que yéen a ngi posé wu des questions sur les causes réelles de la violence au Sénégal?
Waaw, ñu ngi posé wu ay questions réelles bu baax a baax. Ndax ñun dañu am sunu stratégie. Bu ñuy wax la stratégie des 3 M. Dañuy def médiation. Dañuy def mobilisation, di def monitoring. Ci loolu nag ci la ñuy xalaate lan mooy indi yëngu-yëngu yi, violence yi. Ñu ciy dox ay tànku jàmm, di ci def ay médiation, di ko moniter aussi. Di xool naka la ñuy bokkee ci li nga xam ne te ni mooy tëye loolu ba violence bi du law. Jàmm ji mën a am. Wala boog bu dee violence bi ñëw na ba pare, lan moo koy saafara.
Si jàngat bi ngeen defagum, lan moo indi violence bi exactement fii ci réew mi, seen si jàngat bi ngeen defagum?
Bokk na ci benn jàngat boo xamante ni le réveil de la conscience citoyenne. Maanaam ak fi mu nekk nii, sénégalais bu ne jàpp nga ni war ngaa mën a bokk ci, war ngaa mën a exercer sa droit citoyen, droit de vote, sa droit civil, sa droit politique, sa droit associatif. Conscience citoyen boobu, citoyenne boobu ak réveil citoyen boobu, jàpp nañ ni bokk na ci li tax ba mu am tendance violence. Parce que kenn ku nekk bëgg nga ngoy ci sa droit, kenn bañ la ko xañ. Ak noo ci mën a duggee.
Day mel ni comme si dañ doon leen nax avant, léegi ñu yeewu ne xam ne que dañu war a exercer seen droit.
Waaw, mën na bañ a nekk nax sax. Mais nit ki mën na xam ni lii droit am la te du ko exercer. Mais bu fekkente ni kenn ku nekk da nga décider pour exercer sa droit, dafay xaw a nekk buuxante bu xaw a seere noonu. Te loolu mën naa indi ay saafonte yu indi violence.
Mais loolu droit la, droit nan la ci mën a indi violence exactement? Beaucoup de gens certainement se posent cette question. Droit loo xamante ne yow, yoon moo la ko may.
Yaa ko moom.
Yow nga war ko mën a exercer, mu indi violence. Loolu nan la mënee nekk?
Waaw, xam nga actuellement mën nañu wax ni information bu ñëw rek, bu dee dëgg la ak bu dee du dëgg, ñëpp dañ ci jotandoo. Bu fekkente ne information jàmm la, mën na bañ a indi yëngatu. Mais bu dee information safaan la, mën na indi yëngatu boo xamante ni yaakaar nañ ni loolu mooy kii violence yi, mooy tax ba violence yi di am wala boog ñuy gën a bare. Tax na ba ñun dañuy intervenir aussi ci réseaux sociaux yi pour calmer situation yi, calmer jeunes yi surtout. Dañuy tamit associer seen yi ci suñu activités yi. D'ailleurs sax ñi ngi leen war a defal benn session boo xam ne échange la entre adultes et jeunes.
Nañ ci ñëw bu baax a baax ci kanam tuuti, mais 13e législature bi itam gis nañ ne violence amoon na fa, te daanaka élection yi ci loolu la ñu jëm. 14e législature bi. Violence yooyu noonu, lan la seen association wala boog seen plateforme boobu di def jëm ci 14e législature bi ngir ñu bañ a yegg si xeetu violence yooyu nga xamante ne daanaka fës na loolu ci pencum ndawi réew mi?
Xanaa kii rek, plaidoyer ak sensibilisation. Moom la ñuy def, te loolu dinañ ko def groupe de contact bi nga xam ni moo nekk ci biir plateforme bi dina déplacé wu di ko def. Mais tam dinañ bind ay bataaxal, di ko bind suñu naataango jigéen ñi nga xamante ni ñoom ay candidat lañu, pour waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci jàmm. Parce que bu fekkente da nga bëgg a liggéey lu jëmal sa réew kanam, boo nekkulee ci jàmm doo ko man. Kon yow boo mënee def pexe pour li ngay liggéey, nga liggéey ko ci climat boo xam ne climat de paix la, ci ngay mën a amee ndam. Kon ñun dañuy conscientiser par le plaidoyer, par la sensibilisation. Comme ni ma waxoon sànq, dañuy mobiliser wu rek nag ci biir groupe de contact bi, di déplacer wu ak di bind ay bataaxal ak di envoyer ay message ak di def ay appel ak di def tam ay déclaration.
Est-ce que tàmbali ngeen ko déjà ci ñi nga xamante ne ñoo fësagum ci liste yi?
Waaw.
Liste yi nga xamante ne commencé nañ.
Tàmbali nañ ko, ndax liste bu nekk dañoo xool ci jigéen ñi.
Waaw, bien sûr.
Ñi féete ci kaw liste bi. Ñu jël seeni contact pour jege leen, mën a waxtaan ak ñoom ci loolu.
Waaw, kon commencé nañ ko. Commencé nañ ko bu yàgg sax, avant élection yi di ñëw.
Avant élection yi.
Waaw, parce que am na ay déclaration yu ñu defoon ba pare. Am na ay appels yu ñu lancé woon ba pare jëm ci jàmm jooju. Mais spécifiquement lu jëm ci jigéen ñi, moom prévoir nañu pour sax am ci jigéen ñoo xamante ne ay candidates lañu. Dinañu invité nañ leen ci suñu salle de veille bi, pour ñu fekk ñu foofu, ñu mën a échanger ak ñoom ci lu jëm ci jàmm.
Ce qui est sûr mooy da ngeen di koy continuer, c'est-à-dire ñi nga xamante ne woteel nañ leen ba pare, ba ñu ne leer ne ñooñu ñu ngi ci pencum ndawi réew mi, ñooñu it da ngeen di leen woo ngir waxtaan ak ñoom ngir jàmm mën a sax ci pencum ndawi réew mi itam.
Waaw, loolu c'est pas exclu.
Ah, c'est pas exclu.
C'est pas exclu, waaw.
D'accord. Alors mu ñëwee également ci campagne électorale bi sax, daanaka xaw nañ koo junj. Mais campagne bi, boo doon def bilan bi, rawatina ci wàllum violence bi nga xamante ni ñu koy wax ci réew mi, boo doon def bilan bi généralement, lan nga may wax exactement?
Ah, su ma ko doon def, dama lay wax ni rek ni alhamdulilah. De façon générale, mën nañu wax ni def nañu campagne boo xamante ni c'est acceptable.
Acceptable.
Waaw.
Ah bon?
Am na ay rëq-rëq.
Waaw, daal mel ni rëq-rëq yi bëri na de.
Waaw, am na ay rëq-rëq yoo xamante ni ci mbàllum violence verbale.
Effectivement, violence verbale mooy indi violence physique nag.
Mangoog, exactement, parce que violence cycle la.
Effectivement.
Waaw, loolu yëpp ñun sóoraale nañ ko, te def nañ ci ay jéego. Parce que bi yooyu commencé rek, ñun dañoo lancé appel, def ay déclaration, def ay messages ci réseaux sociaux yi, pour que ñi nga xamante ne ay acteurs lañu ci biir processus électoral bi mën a am retenue, mën a joxe un bon exemple. Ndax mag ñi am na noo xam ne suñ ko doxalee rek, xale yi dañuy topp ci ñoom. Kon plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, dafay dox ci loolu non stop.
Kon da ngeen di woo ñëpp, ma comprendre bu baax, ngir ñu taxaw ci jàmm gi nga xamante ne yéen a ngi koy woote itam, rawatina kilifa yi nekk ci réew mi.
Waaw, rawatina kilifa yi nekk ci réew mi, ci gouvernement bi, état bi, waaye kilifa yi nga xamante ni ñu ngi tam ci parti politique au pouvoir wala de l'opposition, coalition de partis yi, ko candidat indépendant yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, les forces de l'ordre et de sécurité.
Ah oui, ñooñu bokk nañ seen sensibilisation yi.
Waaw, dañuy leen di lancer appel.
Force de l'ordre yi.
Ñëpp la ñuy lancer appel. Acteur boo nga xamante ni rek yaa ngi ci biir processus électoral bi, dañ lay lancer appel pour apaisement.
Nan ngeen di def?
Li ngay liggéey nga liggéey ko na nga ko war a liggéeyee ci jàmm.
Ci force de l'ordre yi, nan ngeen di def ba yegg ci ñoom? Seen sensibilisation nan lay demee exactement?
Appel la ñuy lancer rek.
Nii rek.
Waaw, dañuy lancer appel comme ni ma koy defee nii. Dañuy demit def ay bataaxal jëmale ko ci seen kilifa yi, pour ñu mën a waxtaan ak ñoom ci loo xamante ni dinañ liggéey seen liggéey ba mu aw yoon ci kaw jàmm.
Depuis 2012 bi ngeen taxawalee seen kuréel googu noonu, boo leen dem def un peu xayma bi, est-ce que yéen a ngi gis seen bopp par rapport ak jàmm ji nga xamante ni yéen a ngi koy xeex ngir mu lalu ci réew mi?
Waaw, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax. Parce que jàpp nañu ni 2012 ba tey, li ñuy liggéey contribuer na bu baax a baax ci liy saxal jàmm ci Sénégal. Ci élection yi, maa ngi lay wax sànq ni la ñun plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, ci ba ñuy commencé 2012, ñun daanaka ñun la woon, ñun ñoo amoon li ñu naan ëttu jàmm. Mais ëtt yi bare na léegi. Muy lu ñuy rafetlu nag, ndax dafa yokk jàmm ci Sénégal. Du yokk jàmm feneen fu dul Sénégal, ndax ñi ngi koy roy feneen fu dul Sénégal, ndax lu baax la.
Mois de mars bi, daanaka yëngu-yëngu yi bëri woon na lool itam. Seen taxawaay lan la woon exactement?
Ah, xanaa rek appel comme ni ma la ko waxee, bind ko autorité yi, nga xamante ni ñi ci gouvernement bi ak ñi ci opposition bi rek, à l'apaisement, lancer leen un appel, invité leen à l'apaisement. Ndax tey kenn amul intérêt ci Sénégal tàkk. Kenn amul intérêt ci jàmm bañ a am. Bu jàmm amulee, kenn du liggéey.
C'est sûr.
Bu fekkente ne yow da ngaa nekk ci nguur gi bëgg a liggéey pour Sénégal jëm kanam, amoo jàmm, doo ko man. Bu dee da ngaa nekk opposition aussi, bëgg a jot ci nguur gi pour liggéey, nga jot ci Sénégal boo xamante ne nekkul ci jàmm tamit, doo mën a liggéey. Kon ñun ñëpp, ñun waa Sénégal yëpp, ñoo am intérêt ci jàmm am ci réew mi, ñu am ay élections yoo xamante ni c'est des élections transparentes, démocratiques, li ñu naan c'est le Sénégal qui gagne, ndax Sénégal àdduna yëpp dañ ko naw ci démocratie am. Kon ñun tey dañoo war a saxal loolu, dañoo war a bokk ñun jigéen ñi ci acteurs yi nga xamante ni dañuy liggéey ci liy saxal jàmm ci réew mi, te plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, ci loolu la nekk.
Kon campagne bi, su ma déggee sànq li nga wax bu baax, campagne bi nu mu jaaree, lu mu amee bokk, campagne électorale bi jëm ci élection législative yu nar a amal si 31 fan si weeru juillet, jaar na yoon?
Ah.
En général.
Xam nga, kenn ku nekk ak sa appréciation. Waaye mën nañu wax, man de mën naa wax ne c'est une campagne correcte. Mais nag émaillée quelque part de violence. Ñu regretter violence yooyu lool.
Te suñu samoon mu yañ yam fi te dootul am. Rawatina violence verbale yi nga xamante ni moom mooy déclencher en général cycle de violence yi. Ah, ñi ngi ñaan jour élection yi kenn ku nekk jóg ndànk dem sa kër, dem sa centre de vote, dugg sa bureau de vote, voté ci jàmm. Di ñaan aussi ñi nga xamante ne ñooy siège ci biir bureau de vote yi ak observateurs yi ak observatrices yi, kenn ku ci nekk lii sa cër ci liggéey bi nga def ko ci jàmm. Élection yi jaar yoon, ñun ñëpp ñu génn ci ak ndam, Sénégal am ndam.
Effectivement, incha Allah. Mais wax nga ko léegi, daanaka soreetuñ ci. Ah, bu weesoo woote si jàmm gi nga xamante ne yaa ngi koy def nii, macha Allah, am na solo, ndaxte jàmm daanaka kenn du ko xeeb.
Dëgg la.
Façon boo xamante ne génnee nga ko, doon na loo xamante ne day am solo. Mais bu weesoo woote bi nga xamante ne yéen a ngi koy woote, ban taxawaay ngeen am exactement ngir jàmm jooju mun a am ci réew mi ci bésub élection yi rawatina?
Bisub élection bi, suñu ëttu jàmm boobu ma tudd noonu, dafay nekk benn plateau boo xamante ne dañuy nekk ci salle bu mag. Nekk ci ay jigéen ñu bare bare bare. Am nañu nag suñuy góor yu ñuy wettali. Am fa ay analystes yu bare yu fay nekk, ay analystes politiques, ay analystes électoraux, ay analystes juridiques. Am fa ay ñoo xamante ni ay journalistes la ñu doon. Am ñoo xam ne ay opérateurs la ñuy doon. Am ñoo xam ne ay observatrices la ñuy doon. Observatrices yi, journalistes dañuy nekk ci biti. Ñi nekk ci biti, ñi nekk ci biir. Ñun ñuy jokkoo ak ñoom. Ñu wesaare leen ci biir Sénégal nag. 14 régions du Sénégal yépp. Plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, am na fa observatrice. Ay observatrices. Ñooñu dañuy xëy di observer. Bu bureau de vote yi ubbee ba keroog muy tëj, ba keroog ñuy clôturer, ba ñuy décompter, ñoom dañuy def observation. Lu ñu gis loo niru loo xam ne niru na ni mën naa andi ay, dañ koy relayer. Dañ koy wax. Suñ ko waxee, salle de veille bi dafay réagir. Salle de veille bi moom dafay nekk foofu non stop pour rek di réagir ci jàmm. Loo xamante ni rëq-rëq la rek, ci saa si salle de veille bi dafay daal di woote. Bu dee Sénat la war a woo, wala bu dee préfet la war a woo, bu dee gouverneur la war a woo, bu dee keneen la war a woo, ku mu war a woo da lay woo ni la nangam nangam am na. Bu ko defee yow la nga ca mën a def nga daal di ko cay def. Pour loola bu doon lu ñu war a jooyanti la mu jooyantiku, bu doon lu nar a indi ay la mu bañ a indi ay. Plateforme bi loolu lay def. Muy liggéey bu am solo nag, boo xamante ni sax ëttu jàmm bi dafay ubbi. Bu ñu nee suba tey ji ci ngoon la ubbi. Donc dafay ubbi tey ji ci ngoon ba samedi, ba dimanche jour élection yi, ba lundi incha Allah, altine ci suba ñu def nag sunu ay rapport ak sunu ay waxtaan ak suñu conférence de presse ak yooyu.
Bu ma comprendre bu baax, daanaka kilifa yi ngeen di liggéeyal pratiquement ngir Sénégal jàmm mun fee am carrément. En fait loolu la, bu ma comprendre bu baax, ndaxte boo leen di relayer li nga xamante ne moo di information yi nga xamante ne moom ngeen di jot si observatrice yi nga xamante ne moom ngeen yónni si terrain bi. Boo leen ko jotee, da ngeen koy yónni ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, que mu nekk Sénat wala boog force de l'ordre yi, si je ne m'abuse, ngir ñu jéem a indi jàmm ci bureau de vote yi nga xamante ne leen ci am na ci.
Waaw, bu fekkente ne am na benn rëq-rëq bu observatrice yi gis rek, dañ koy wax ñoom. Mu nekk njuumte, mu nekk lu ñu war a jooyante, mu nekk lu ñu fàtte. Loolu yëpp dañ koy kii, dañ koy en temps réel lañ koy wax. Su ko defee ñu am ci solution en temps réel. Xam nga loolu dafay nekk luy indi jàmm.
Est-ce que mooy seen première expérience ci élection yi ñu jëm lu ngeen fas yéene def loolu?
Non.
Yàgg ngeen ko def.
Ëttu jàmm, ëttu jàmm, c'est depuis 2012. Maa ngi la naan ëttu jàmm concept la boo xamante ni.
Même chose ngeen taxawaloon même.
Local bi même chose. Élection présidentielle 2012, même chose la woon. Élection législative yi, élection locale 2014, même chose. Présidentielle yi passé. Élection législative 2017. Kii bi aussi nu mu tuddati, élection yi am depuis 2012 daal. Toutes les élections depuis 2012. Amul benn élection bu ëttu jàmm amul.
Ça veut dire que bu nekkul woon stratégie bu baax doo leen ko defaat, donc stratégie bu jaar yoon la.
Stratégie bu jaar yoon la boo xamante ni stratégie bu def am ay preuve la, bu am ndam la, bu am succès la. Boo xamante ni xam nañ ne daal moom nekk na ci loo xamante ni dafay yokk jàmm ci biir élection. Ba tax na léegi bare na biir Sénégal ñu koy def. Bare na tamit ci biir Afrique ñu koy def. Mën naa wax sax na bare na ci àdduna bi ñu koy def. Ñu di ko sant Yàlla bu baax a baax parce que lu baax la.
D'accord. Est-ce que tamit bokkul ci réseaux sociaux yi ñu ngi ciy ñëw, réseaux sociaux yi nga xamante ne daanaka la violence c'est la chose la mieux partagée, bu ma ko mënee wax noonu? Foofu daanaka violence rek nga fay gis pratiquement, ñu si bëri en tout cas. Mbir moomu, plateforme ëttu jàmm, ban doxalin la ci fas yéene am?
Xanaa wax ak jeunes yi. Xam nga maa ngi wax sànq naan am nañu benn session d'échange avec les jeunes.
Te bu dul loolu sax, biir plateforme am na ay jeunes. Biir ëttu jàmm am na ay jeunes. Donc jeunes yaa nga fa, dañuy waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Laaj leen lan moo leen metti ak yan solution lañ ci gis. Su ko defee ñu waxtaane ko. Ñoom ñu mën a agir ci réseaux sociaux yi ci luy indi jàmm.
Mais loolu du yomb de, parce que réseaux sociaux yi, comme ni ma ko waxee sànq, daanaka tifaarante gi moo si ëpp ak fësalante loo xamante ne safaan la. Mbir yooyu noonu tamit, ban taxawaay ngeen ci am concrètement?
Waaw, loolu dëgg la, mais réseaux sociaux yi dafa am ay influenceurs. Ñun jeunes yi ñuy nekkal dañuy bokk ci influenceurs yi. Dañuy tànn ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes yu am aptitude lañu. Yu man affaire réseaux sociaux yi. Yu nekk leader ci seen domaine. Leader sax, des leaders d'association, des leaders vraiment dans sociaux. Ñoom ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi.
Kon J'imagine également que comme que yeneen élection yi, stratégie dafa am, stratégie boo leen tegoon.
ci Sénégal yépp.
Donc ça veut dire que mbir mi du doon gulet encore.
Déedéet, du gulet de. Du gulet, lu ñu miin la. 2012 ba tey ñi ngi koy def, di ko defaat, di ci am ndam, yàlla na ndam li sax.
Mais malgré ça, dañu seetlu ne violence baa ngi wéy ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mais xam nga mën na am ni su ñun suñu intervenir lul woon, su ñeneen tamit intervenir lul woon, mën na am day gën a metti. Waaw, te xam nga léegi bu fekkente ni am na ay forme de violence yu ñëw nekk forme yu bees, dañ koy analyser, wut ci ay solution, waxtaan ci ak jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a maîtriser réseaux sociaux yi. Su ko defee ñu wut ay pexe yoo xam ne ñoom tam ci biir réseaux sociaux yi dinañ def un appel à la paix.
Muy mbir yu am solo, xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti gannaaw journal 19h45 mi nga xamante ne soxna Adama Anouchka Ba moo ko nar a présenté. Gannaaw gi ñu ñëwaat gën a yaatal li nga xamante ne moo di seen bloc d'information La Totale ak soxna Mariam Diop Dieye ci kanam tuuti. Asalaamaaleykum, dalati leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale, di jaajëfal ki nga xamante ne moo di Adama Anouchka Ba mi nekkoon ci journal bi. Ñu ñëwaat kon ci bloc d'information La Totale, waxtaanee lu jëm ci wàllum jàmm ci élection palum député yi nga xamante ne nar nañ cee jëm ci 31 fan ci weeru juillet. Daanaka soreetul loolee. Ñu nar ci waxtaan kon, wala boog ñu nar a wéyal waxtaan bi ak ki nga xamante ne mooy Mariam Diop Dieye. Moom nag mooy membre wala boog membre la ci plateforme de veille des femmes du Sénégal pour la paix et la sécurité. Alors Mariam, xam nga ndax yaa ngi koy bàyyi xel. Sénégal ñu ngi wax lu bëri wàllum rupture. Rupture jëm ci Assemblée nationale. Rupture boobu noonu, bon, bu ñenn ñi en tout cas entendement bu ñu ci gën a am mooy coow li nga xamante ne bëri na ci. Coow loolu noonu, nan la ñu war a def ba jugee ci en tant que membre en tout cas ci plateforme boobu noonu nga bokk li ma bi ma cité léegi?
Waaw, la plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm. Moom fu coow nar a juddoo rek, dafay jël liñ naan les devants. Maanaam prévention coow da koy def. Fi mu nekk nii ñi ngi def ay xalaat yoo xamante ni ay stratégie la pour xool fan actuellement la ñu yaakaar ni fa la violence mën a juddoo. Ñu jël ci ay def ci ay jéego balay violence boobu du juddu. Waaw, assemblée de rupture boobu ñuy wax.
Waaw, ban dégg-dégg d'abord nga ci am rupture boobu ñuy wax tout le temps?
Assemblée de rupture, xam nga nag slogan politique tam day am. Assemblée de rupture, ni ma ko déggee man, mooy assemblée boo xamante ni dafay méngoo ak jamono ji. Contexte réew mi.
Contexte bi lan la?
Contexte réew mi, contexte d'un pays émergent. Boo xamante ni dañoo am ay questions prioritaires yu ñu war a toppatoo. Noonu laa jàpp ni moo tax ñu naan assemblée de rupture. Di wax assemblée de rupture. Assemblée de rupture nag moom, sénégalais yu bare ñu ngi koy wax.
Effectivement.
Waaw, mais xam nga nag cela se comprend. Parce que tamit xam nga réew moo xamante ni bëgg-bëggam mooy jëm kanam. Kon toujours dafay war a def rupture ci ay doxalinam. Di jël ay doxalin yoo xamante ni moo méngoo ak jamono. Moo méngoo tam ak ay axes d'intervention pour mu mën a jëm kanam. Man noonu laa gisee assemblée de rupture. Waaye ñi nga xamante ne ñoo bokk boor politique, am na nu ñu koy gisee. Ñi nga xam ne bokkuñu ci nguur gi, ci opposition bi lañu bokk. Ñoom tamit am na nu ñu koy gisee. Waaw, mais nag normalement bu démocratie bi doxee, discussion autour d'assemblée de rupture mën naa bañ a indi violence ci Sénégal.
Effectivement, justement, remarque bi ma def, xam naa sénégalais yu bëri itam def nañ ko, mooy ñi nga xamante ni ñoo bëgg a bokk ci 14e législature bi. Lu ñuy gën a dégg ci ñoom mooy ay polémique ci ay affaires yoo xamante ne xëy na amul dara lu nirool jëm ci li nga xamante ne mooy pencu ndawi réew ma.
Te ni ma ko waxee sànq, daanaka violence verbale mooy indi violence physique. Mbir moomu tamit, rupture boobu nga xamante ne yow sa déggin mooy jëm ci émergence. Est-ce que loolu dinañ ci gaaw a yegg bu fekkee ne ñun wala boog woy politique yi daanaka wàllum polémique moom leen gën a intéressé?
Waaw, xam nga ñun sénégalais yi ñu bare buñ ñu tooy sax, dañ naan sénégalais yi ñoom dañuy wax rek wala di bind di denc wala yooyu, dañ ñu koy tooñee.
Effectivement.
Waaw, mais nag am na aspect bu baax. Ndax xam nga nañ ko def ju nekk, nañ ko waxtaane moo ko jiitu.
Effectivement.
Ndax bu fekkente ne ñii ñi ngi nekk aux commandes di liggéey, ñeneen ñi nekk à l'opposition di xalaat, bu ñu boolee xalaat yépp rek mën na nekk loo xamante ne dafay baax pour Sénégal.
Effectivement.
Parce que xalaati opposition mën naa ñëw mottali xalaatu ñi nekk ci pouvoir bi. Su ko defee mu nekk loo xamante ni qualité lay doon pour la production, pour Sénégal mën a jëm kanam.
Qualité.
Buñ ko gisee noonu, dafay nekk gis-gisu jàmm.
Effectivement.
Xam nga ñun suñu plateforme bi, plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, moom ci jàmm rek lay dox. Kon léegi boo ma indilee benn question rek, analyse bi ma koy analyser rek mooy jàmmi Sénégal laa koy analyser.
Wàllum jàmm.
Bu fekkente ni nag débat boobu wala beneen débat bu mu mën a doon dafa nar a indi ay jafe-jafe, ñun su boobaa dinañ ci dox suñu wàll.
Mais dañuy wax souvent ne 13e législature bi dafa nekk législature boo nga xamante ne daanaka daa xaw a médiocre, loolu la ñu bëri di wax. Yéen, est-ce que tamit xalaat ngeen ngir di former, rawatina jigéen ñi, ndax jigéen ñi ngeen teewal bu ma juumulee, di former jigéen ñi jëm ci li nga xamante ne moo di seen taxawaay bu war a nekk en fait ci pencum ndawi réew mi?
Waaw, plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, moom li ko tax a jóg Wàllu jàmm ci lay dox.
mooy wàllum jàmm. Kese.
Waaw, wàllu jàmm daal, di ko prévenir, di bokk ci li koy indi, ci waxtaan yi koy indi, di bokk ci waxtaan yi koy maintenir. Waaw, prévention, résolution, maintien de la paix, ci la ñuy dox. Léegi nag am na yeneen association yoo xamante ni ci biir plateforme bi la ñu bokk. Ndax plateforme bi li ëmb na lu ëpp 50 association. Association yu ci bare nag association jigéen la. Te yu ci bare tam ci biir réewu Sénégal la nekk. Am na nag yu nekk ci biir Afrique. Ci biir association yooyu nag am na ci ñoo xamante ne ñi ngi dox ci gunge député yi jigéen yi ak di leen renforcer, di leen outiller. Ndax kenn ku nekk li ngay liggéey da nga ciy bëgg di am ay xarala, di ci bëgg di exceller. Kon am na ci biir association yu bare yu mag yoo xamante ni ñi ngi ci biir plateforme yi, ñoom dañuy liggéey ci loolu.
D'accord, est-ce que yow bokk nga ci ñuy liggéey ci loolu par exemple?
Ci association bi may présider.
Présider, effectivement.
AFDU nag moom ci affaire éducation lay gën a liggéey. Mais mën naa citer association bu mel ni AJS, Association des juristes sénégalaises, moom daf ciy liggéey.
Boo xamante ne nekkoon nga vice présidente bi, si je ne m'abuse.
Waaw, mas naa ko cee nekk, waaw. COSEF, Conseil sénégalais des femmes, daf ciy liggéey. Am na yeneen association itam yu ciy liggéey yoo xamante ni dañuy jàppale naataango jigéen ñi ci li nga xamante ni moo leen di renforcer ci biir Assemblée nationale, waaye itam ci collectivité territoriales yi. Dañ leen ciy jàppale. Gis nga affaire compétence yooyu ñuy wax ci biir institution yi, maanaam Assemblée nationale wala conseil locaux yi. Man nee naa kon parité bi moo ko indi, ndax avant parité bi, compétence kenn daanu ko wax daanaka. Waaw, bi jigéen ñi ñëwee nag lañ naan ndax jigéen ñi compétente nañu, ndax jigéen ñi compétente ñu. Kon mu mel ni kon parité bi am na valeur ajoutée boo xamante ni kenn xaaru ko woon. Waaw, dañu ni woon rek parité bi pour jigéen ñi mën a sumb seen loxo dend ak góor ñi liggéey Sénégal mu jëm kanam la.
Mais parité doon na jafe-jafe itam, parce que bu ñu xoolee bu baax élection yi bi ñu koy commencé, en tout cas processus bi, doonoon na ngandi problème. Mbir boobu tamit, ban jàngat ngeen ci def exactement?
Ah waaw.
Maanaam Sénégal fii ñu respecté parité doon na lu jafe loolu ci yenn coalition yi en tout cas.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni xaj na ñoo ko tey. Am ñoo xamante ni xaj na teyuñu ko. Parce que man am na fu ma demoon di fa waxtaan. Mais ña ma waxtaanal dañ ma ne commission yi am na ay jigéen ci biir, donc mais xamuñu ni sax parité bi dafa war a dugg ci biir commission yi.
Xamuñu.
Waaw, bu dee 10 commission, cinq yi góor jiite ko, cinq yi jigéen jiite ko. Ba pare bureau ba paritaire, ñoom xamuñu loolu dafa war a demee noonu. Te ki ma doon waxal man xam naa ni xamul ni dafa war a demee noonu. Xam nga nag nul n'est censé ignorer la loi. Xaw ma ko du la ci génne.
Effectivement.
Waaw, nekkoon na jafe-jafe. Waaye yaakaar naa ni li ci waroon a am yépp am na ci, ndax ñun ci suñu biir liggéey aussi, boo ko xoolee plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttu jàmm, li ko tax a jëkk mooy jigéen ñi participer ci li lépp loo xamante ni kii la, mbiri jàmm la. Li ko saytu, jigéen ñi participer, loolu tamit genre parité la. Waaw, ndax boo ko xoolee Jumtuwaay yi nga xamante ni moom mooy ci la plateforme bi sukkandiku. Maa ngi ko doon tudd sànq, résolution 1325 Conseil de sécurité des Nations Unies, 2000 la judd. Boo xoolee déclaration des chefs d'État et de gouvernement africains sur l'égalité, 2004 la juddu. Nu ñu tegalante noonu. Première loi sur la parité, 2007 la juddu. Deuxième loi bi nga xam ne mooy loi bi ñu adopté nii di ko doxal, 2010 la juddu. Donc de 2000 à kii, succession de kii yooyu, instrument yooyu, pour rek góor ñi ak jigéen ñi mën a lëkkaloolu. Ndax bu ñu xoolee de Nations Unies à l'Union africaine ak ci au niveau sous-régional, xam nañu dem nañ ba waxtaan ba xam ni ah, réew mu nekk daal, boo bëggee jëm kanam, da ngay boole say doom, góor ñi ak jigéen ñi, ñu lëkkaloo, di liggéeyandoo, di mën a def production bu am solo pour réew mu mën a jëm kanam. Waaye boo jëlee ñi nga xamante ne muy jigéen ñi, daanaka ñoo xaw a ëpp ci askan wi sax, ndax ma ëpp nañu 50% ci réew yu bare bare. Ah, ñoom ñu bank seeni loxo ci lu bare, kon mën na am liggéey ba du day sooxe. Xam nga loolu waral parité. Waaw, boo ko xoolee, li waral parité moo waral daanaka ñun ñu lëkkaloo, ñun association jigéen yi ci biir plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, Ëttu Jàmm, di ci liggéey. Waaw, même mobile bi la daal.
D'accord. Waaw. Mais man bëggoon naa leen gis quand même ci pencum ndawi réew mi par exemple, ngeen fës fa loolu, rawatina femme intellectuelle yi. Waxuma ne amul nag, mais femme intellectuelle yi gën a fës si fi nga xamante ni fa la ñuy jëlee yenn ndogal yi, daanaka fësul torop mbir yooyu noonu. Ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, dina ñëw ndànk-ndànk, parce que xam nga tamit boo xoolee parti politique yi ñooy machine à yi nga xamante ni ñooy produire député yi, entre parenthèses. Waaw, te xaj na femme intellectuelle yooyu ngay wax, mën naa am barewuñu ci parti politique yi, mais yeneen femmes yi fa nekk aussi dañu nekk ay femmes yoo xamante ni ay cadre politique lañu. Li ñu man jarul la sous-estimer. Ndax dañuy militer à la base ba nekk cadre politique ba pare, dañuy def ay renforcement de capacité ba jàng ci seen làkk. Loo xamante ni am dinañ ci am xarala bu ñu liggéeyee Assemblée nationale. Comme ñoom la ñuy jëriñ tey ci Assemblée nationale, jarul la xeeb. Xaj na nag dañ naan en ressources humaines, c'est la diversité qui produit la qualité. Waaw, bu ñu amee ci ñi ñoo ñu naan intellectuel quelque, am ci ñi ñu naan non intellectuel, mais comme ni ma ko waxee, très outillé pour mën a liggéey, dañuy am production bu am maanaa, bu élevé, dañuy am ay performance.
Seen taxawaay daanaka fësul quand même torop, rawatina ci élection locale yi ñu génn, ndaxte 18 maires donc ñoo nekk ay jigéen ci 557. Loolu doon na lu yéeme lool ci wàllum chiffre.
Waaw, dëgg la, yéeme na, waaye nag boo xoolee am na tuuti avancé. Ndax bale passé 15 la woon. Kon bii bu ñu amee 18 jarul la xeeb. Bëggoon nañ lu ko ëpp nag. Waaye dañ naan xëcc moom bu daggulee ñëw. Yaakaar nañu su beneen yoon dinañ mën a egg daal ci 50 50 50.
D'accord.
Waaw.
Lan mooy seen taxawaay wala boog seen yaakaar wala boog seen xaarandi ci 14e législature bi justement?
Waaw, 14e législature bi, ñu ngi xaar mu nekk une législature de qualité, boo xamante ni jigéen ñi dañ ci am taxawaay bu mat sëkk. Ndax jigéen ñi jël nañu seen matuwaay bu wóor de ci élection locale yi passé, jël ko tam ci élection législative yi. Boo seetloo, maa ngi wax sànq naan buuxante bi, maanaam daal sénégalais yi ak sénégalaises yi ci seen bopp, le réveil de la conscience citoyenne, kenn ku nekk xam nga ni sa droit civique politique da nga ko war a dund. Waaw, boobu loolu am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi fi mu nekk nii. Kon jigéen ñi ak góor ñi ñëpp taxaw nañu temm. Moo tax am nañu yaakaar lool nag ci 14e législature bi ñi dina ndokk une législature de rupture, comme ñoom, comme ni ñu koy waxee, comme slogan bi ni muy demee, une législature de rupture. Man ni ma déggee rupture bi nag mooy une législature qui va mieux produire, une législature qui va augmenter la qualité de la production.
Justement, am ngeen xëy na benn xalaat wala boobu benn loi boo xamante ne bu doon seen sago, dinañ ko voté ci 14e législature bi?
Loi boo xam ne dinañ ko voté ci la 14e législature pour jigéen ñi wala?
Pour jigéen ñi, bien sûr.
Waaw, xanaa ñu defaraatal ñu beneen décret boobu sax, c'est au niveau de la présidence de la République. Beneen décret portant application de la loi sur la parité. Loolu ñu ngi koy xaar. Ñu ngi xaar tamit loi boo xamante ni dafay réviser le code général des collectivités territoriales, dugal ci les lois sur la parité ak décret d'application. Ndax affaire tax teewaayu jigéen ñi ci conseils locaux yi gën a dëgër. Ñu ngi xaar loi boobu moom. Ñu ngi koy xaar, ñu koy xaar bu baax a baax sax.
D'accord. Waaw. Ñu fàttali ne Caroline Faye, bu ma juumulee, mooy député bi njëkk bu nekk jigéen fii ci réew mi.
Waaw.
Mais bu ñu avancé, gis nañ ne en tout cas fii Sénégal, jigéen ñi ñu ngi gën a fës ci pencum ndawi réew mi. Mais dañu dégg lu bëri ñuy wax ne code de la famille dañu ko war a changer ci réew mi. Yow, est-ce que ànd ngeen ak xalaat boobu noonu, code de la famille dañ ko war a soppi ci réew mi?
Xam nga, loolu bu ñu ko waxee, ñu bare du ñu xam lu tax ñu wax ko.
Lan ngeen moo tax ngeen wax ko?
Xam nga lu tax ñu koy wax?
Waaw.
Da ngay gis jigéen joo xam ne chef de famille la. Loolu la Yàlla dogal. Boroom këram dëddu na, wala amul boroom kër, wala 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 wala.
Effectivement.
Te code de la famille, qualité chef de famille, góor kese kese la ko jox. Même bu jigéen ci demee ba am nattu nekk chef de famille sax, du ko jox, du ko jox droit bi. Te dafa am yu bare yu ci laxasu. Lu mel ni tey bu ñuy joxe ay intrants di ko jox ay chef de carré, xam nga chef de famille lañ koy jox. Bu dee jigéen la, xam nga dañ koy tëb. Kon yow il faut nga am ku la góoral. Doonte sa doom la. Xam nga Sénégal dafa war a weesu noonu foofu. Loolu moo tax ñu bëgg ñu changer code de la famille bi. Xam nga tey man de en tant que jigéen, man sama manu bopp, du ma xëccoo qualité chef de famille. Parce que qualité chef de famille, boo ko amee, dafa am yu la war yu baree bare, charge yu baree bare ci famille yi loo war a yanu. Te yow en tant que jigéen, biologiquement dafa am lu la Yàlla teg ba pare, loo xam ne mënoo koo teggi, te da ngay jigéen bu nekk dafay ñaan Yàlla jaar ci. Yow nga bëgg a jaar ci loolu ba pare, bëgg koo booleeg qualité chef de famille ak yooyu, day metti. Waaw, li jëm ci ay puissance paternelle ak yooyu tamit, boo gisee jigéen ñi di ko bëgg am léeg-léeg, ngir njaboot gi la. Te xam na dañ naan toujours nañ def li gën ci xale yi. Te li gën ci xale yi mooy ñu may seen yaay possibilité léeg-léeg ñu am puissance paternelle. Da ngay gis doom bu war a dem faju ji bitim réew nekk mineur, wala mu dem war a jàngi bitim réew nekk mineur, wala mu am opportunité defi concours wala dara loo xam ne moo ko war a génnee bitim réew nekk mineur, te papaam nekku fi, wala kenn gisul papaam, wala mën na am sax mu nekk cas extrême boo xamante ni cas la.
Effectivement.
Waaw, su ko defee, su dee yaay ji mën na am puissance paternelle bi, dafa yombal yëf yi. Moo tax Sénégalais yi di wax naan nañ changer code de la famille, waaye ci sama gisin, du question ñàkk kilifa ak yooyu. Question rek la ay problème économique, problème sociaux yooyu la.
Justement, société sénégalaise, c'est une société assez conservatrice. Est-ce que yéen a ngi, est-ce que jigéen ñi wala bokk, waaw, jigéen ñi, est-ce que yéen a ngi ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, kilifa ak aada yi, ngir ñu jéem a xool nan la ñuy def ngir loolee mën a yemb, comme que loolu mooy seen
Pour affaire code de la famille bi? Code de la famille bi nag, yëgoon naa ne am na benn comité bu ñu tegoon, ñuy saytu code bi pour def ci ay propositions. Su ma juumulee sax, mel na ni ñoom liggéey nañ ba pare. Waaye nag xam naa ni ñàkkul ni dañ ko tegandi.
Effectivement.
Dañ ko tegandi, yëguma daal ay mission de sensibilisation yu jëm ci kilifa diina yeeg yooyu, yoo xamante ni pour changer code bi la, yëguma ko. Waaye jigéen ñi nag bëgg nañ ko. Bëgg nañ ko bu baax a baax, ndax dañoo bëgg a participer daal ci li nga xamante ni mooy suqali communauté yi, mooy suqali askan wi, mooy jëmale réew mi kanam. Bu ñu ko gisee noonu rek du metti. Waaye bu ñu gisee ni jigéen ñi dañoo bëgg a concurrencer góor ñi wala dañoo bëgg teg góor ñi fële, loolu du sotti. Du sotti parce que ñun ñëpp ñu ngi ci ay diine, ñu xam ne diine l'islam wala diine chrétien. Ñu nekk nañu ci ay société organisée yoo xamante ni nangu nañu organisation bi, mais yi nga xamante ne ay rëq-rëq la quand même ñu jooyanti ko, kooku wàññiwul dara. Dafay jëmale ñëpp kanam rek, jigéen ñi ak góor ñi rek, ak famille yëpp.
Alors dernier laaj bi moo jëm ci message bi nga xamante ne xëy na am nga envie yëkkati ko jëmale ko ci politiciens yi, waaye it askan wi, ci daanaka lu weesu wala bokk luy lu moins de 3 jours, on va dire, des législatives. Message bi lan la exactement?
Waaw, message plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, Ëttu Jàmm, mooy woo rek askan wi yépp nag. Commencé ko ci état du Sénégal, organes yi nga xamante ne ñoo yore élection yi, force de l'ordre, de sécurité yi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir centre de vote yi, nekk ci biir bureau de vote yi, population yi nga xam ne ñooy dem vote ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak parti politique yi, coalition de parti politique yi, ak képp ku leen di jàppale, ak képp koo xamante ni dugal nga sa loxo ci biir élection yi wala mbirum élection soxal na la, ñu leen di ñaan ñu dem vote ji ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, ndax bu ñu voté ba ngoon, vote yi mën a nekk ay vote transparente, ay vote yoo xam ne kenn ku ne gis nga ci sa bopp, mu bañ a am benn jafe-jafe boo xamante ni dañuy voté ba ci ëllëg sa muy ñëw. Su ko defee démocratie Sénégal daal di ci am ndam, Sénégal am ci ndam, ndax Sénégal noonu lañ ko xamee. Loolu la plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, Ëttu Jàmm, di ñaan, mooy appel bi.
Ñu koy jaajëfal bu baax, amoon mbégte amoon ko ci plateau bloc d'information La Totale. Turam Mariam Diop Dieye, moom nag membre la de la plateforme de veille des femmes du Sénégal pour la paix et la sécurité. Man nag ma leen di jox dig daje ay bés bii di ñëw, incha Allah, ci beneen bloc d'information La Totale. Di ñaan, comme ni ma ko waxee, jàmm sax ci réew mi, rawatina si bésub scrutin bi nga xamante ne nar nañ ci dugg ci bésub 31 si weeru juillet, incha Allah. Yàlla na jàmm sax ci réew Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, merci.